Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk ak saa su nekk. Mbokk yi, mu mel ni ni ñu koy safoo di defee saa su ne di seen jotaay kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi rek dellu si waat tey fii ci diwaanu Castor. Ah, bu ñu ko waxee Castor, en face derrière clinique Croix Bleue. Tey ñu fekk si fii le PDG Abdourahmane Kébé, PDG bi nga xamante ni saa su ne day liggéey lépp loo xamante rek ci wàllum bio. Incha Allah daañ ci gën a yaatal Baraka Bio 100% naturel. Si Abdourahmane, balaa ñuy sore, ñu ngi lay wax salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Mouhamadou Lamine, ñu ngi jaar. Baa ngi si jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Tabarkalla.
Waaw, man Abdourahmane Kébé la. Maay PDG Baraka Bio. Mu nekk benn cabinet boo xam ne dañuy jaay ay produits yu bio, yu naturel. Yu ñuy gën a jëfandikoo nag mooy yi nga xam dañ koy lekk, mooy comme gàncax yi ñuy lekk. Plante yi nga xam dañ koy jëfandikoo, waa ci yooyu la ñuy kii. Am na ci nag yuy jógee fii, am na ñoo xam dañ koy tamit importer, jëlee ko ci yeneen réew.
Tabarkalla. Abdourahmane Kébé, mu mel ni tey jotaay bi dafa nar a am solo lool, ndax ñu bëri bu ñu waxee bio, lépp c'est naturel, ndax lu naturel la. Mais ñu ci bëri bëri tey dem nañ ba benn jamono tàmbal nañ ko xam ne bio sax moo gën a cher te la nga xamante ni mu am lu bokk ak bio. Tax ndax lu ma bëgg a wax foofu, li ci bëri bëri mooy askan wi dañu demoon ba xaw koo ragal. Ngir gën a mën a dalal seen xel en tant que PDG, looy mën a wax foofu?
Waaw, xam nga rek, loo gis rek luñ ne le négatif positif day am ci lépp. Bu déet amul, waaw du am. Donc am na ñoo xamante ni arrangé wu leen. Am na ñoo xamante ni arrangé wu leen, ndax mbirum faj moom ñu ci dafa am médecine moderne, am médecine traditionnelle. Mais bio moom mu ngi tàmbalee ci production yi, maanaam garab gi fu muy sax. Fi muy sax, nu muy sellee, nuñ koy entraîner, ba nuñ koy wutee, ba nuñ koy produire pour nit ñi mën di ko jëfandikoo dafa am. Waaw, am na nag garab yoo xamante ni moom amul effet secondaire, nit ki du ko allergie, du sonal si nit ki dara dara. Ñun ci yooyu rek la ñuy jëfandikoo.
Macha Allah.
Am na garab yoo xam nag moom mën na lor nit comme mën na defar nit, mais am na ci yoo xamante ni moom du amul benn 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 inconvénient bu ma mën a indil ci doomu aadama mi.
Tabarkalla.
Tey day mel ni ku mel ni tàndarma, xamoo ñëpp ko mën lekk. Waaw, comme noonu rek la garab itam demee.
Am na solo. Abdourahmane Kébé, mu mel ni jotaay bi dafa nar a am solo lool tey, muy waa Baraka Bio 100% naturel bi nga xamante ni ñoom la ñuy fekk si fii tey, fii ci Castor, derrière clinique Croix Bleue. Abdourahmane, mu mel ni dañuy jëm directement ci benn garab goo xamante ni sénégalais yi wala askan wi wala àddina bi sax ñoo ngi koy waxtaane, muy Kun Fayakun Bio. Kun Fayakun, Abdourahmane, muy tur woo xam ne balaa ñuy sori sax ci bio bi ak njariñam, lu waral Kun Fayakun? Ndax tur boobu dañu ne di sunu borom rek moo yelloo bu ne kun mu nekk.
Waaw, kun fayakun moom, kun mooy nekkal, fayakun mooy kon mu nekk. Waaw, kun fayakun, Yàlla moo ko moom.
Waaw.
Mais Yàlla mi nekkal mbir yi moo mën a jël ay mbóotam, barkeem def ko ci garab. Moo tax des fois nga gis ñu naan la tey day mel ne nebadaay, xamoo nebadaay mooy never die, ku dul dee.
Ok.
Xamoo mooy never die, mooy ku dul dee. Day mel ni garab yooyu. Pourtant garab la, mais am na tur boo xamante ni da koy am. Ci njariñ gi muy produire moo tax, njariñ gi mu mën def doomu aadama moo tax. Waaw, tur bi fa la jóge.
D'accord.
Waaw.
Mais lan moo tax nga jékki-jékki rek jël tur woowu? Bëgg nañ xam tamit mbóot mi mu làmboo lan la ba tax nga ne Kun Fayakun.
Waaw, garab gi lépp lay faj.
Mais tur wu diis la de.
Sëñ bi, Yàlla xam na ni gis nga moo nekk nii, gis nga garab gi.
Waaw.
Man bu nit ñëwee si yow, par exemple nga ñëw ne da nga am problème suukar, suukar day yéeg.
Waaw.
Dama naan la jëlal benn nga dem.
Nga ne jëlal benn nga dem.
Jëlal benn nga dem.
Kooku garantie la wala lan la?
Doo ñëw maan la ay traitement bi, jëndal ay carte, dama naan la jëlal benn nga dem, yow yaay ñëwaat, man du ma la wax ñëwal.
Mais loolu xanaa c'est garanti, da nga ko garanti, wóolu garab gee tax.
Ma ni la billaahi, dama naan la jëlal nga dem, yow yaay ñëwaat. Man kañ li ma lay wax, xamoo mën nga ñëw maan la traitement indi bii somme indi déedéet, man dama naan la demal nga essayer nga ñëwaat, yow yaay ñëwal sa bopp. Xale mën na ko naan, mag mën na ko naan, ñëpp ko mën a naan.
Macha Allah.
Day saafara nit bu amee lu ko jaaxal seeram te xamul lan la, Yàlla xam na ne bu ko jëlee mu saafara ko.
Moom Kun Fayakun.
Waaw, infusion ngañ koy def, moom bouteille bi ñooy ànd.
Voilà, man dama gis bouteille boobu jaaxal na ma, parce que dama gis Kun Fayakun, waaye tam ma gis bouteille bi ba nga xamante ni daanaka li mu làmboo lan la moom bouteille bi tam?
Waaw,
Composition la wala lan la? Dañ koy composé.
Kii moom mbootu alxuraan la.
Mbóot.
Mais li tax mu jaune, safaraan lañ ko bindee moo tax.
DG, yaa ngi ñëw de, yaa ngi doon làqatu nag ci wàllu woowu, mais maa ngi ñëw ak yow tuuti.
Waaw, c'est que xamoo alxuraan moom lépp lay saafara.
D'accord.
Mooy shifa. Lépp lay saafara si doomu aadama si la lépp nekk. Am na ci nag ay aaya shifa yi dafa am. Am yenn saar yoo xamante ne dañuy faj lépp ci ne daal. Loolu la, mais ay kii moom la.
D'accord.
Lii Waaw, ñoom ñaar ñooy ànd, noonu lay demee, waaw.
Kon ñoom ñaar daal ñooy ànd. D'accord, macha Allah, muy lu am solo. Léegi nee nga garab gi daanaka wóolu nga ko. Ki nga xamante ne ak gat loo xamul sax jàngoro bi mu doon, moom day ñëw traité ko.
Kii sëñ bi laa la wax. Garab bi àdduna sépp danañ ko dégg, maa la ko wax, fii laa la ko waxee.
Waaw.
Bindal nga teg, Yàlla xam na ko.
Kun fa yakun.
Lu wér la.
Mais lu ñu ci mën a baaxee rek yenn maladie yoo xam ne mu ngi ki.
Ku am problème mu cœur, problème mu foie.
Maanaam sa foie, problème foie. Buy Waaw.
Problème mu foie. Dafay nettoyer ay rein, dafay raxas deret. Baax na ci ku amee ay ballonnement, baax na ci ku dul lekk, baax na ci fatiguement général, baax na ku amee problème mu tension, muy hypotension, muy tension bu yéeg, buy wàcc, da koy régulariser.
Ok.
Ku am problème mu suukar, boo koy jël tamit noonu dafay moom sëñ bi kii daal, xam nga luñ naan.
Waaw.
Kenn du jiitu paaka ci mbar.
Waaw.
Li mënoo toog naan day def nangam, day def nangam. Li am solo mooy nit ñi nañ ko jël ñu xool.
Tabarkàlla.
5000 francs lay jar.
Junni.
Junni lay jar.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp. Mais jël ku ko bëgg na ko jël, mu dem mu xool mu ñëwaat. Après balaa ngay dem dinaa la envoyé yenn témoignage yu may woo di ma kii, nga déglu nga xool.
Di la remercier.
Waaw.
Tabarkàlla mbokk yi, muy gis ngeen tey ak le PDG.
Kii nag suñu maam. Ci du lu ñu for nii. Waaye sama maam moo ko daan joxe.
Ah d'accord, ndono la.
Ndono la, waaw. Noonu.
D'accord, loolu foofu laa bëggoon jëm, ndax dama la bëggoon laaj tax ndax mbir mi yaa ko créé ou bien tam foo ko jàngee.
Du lu ma Ndono la, waaw.
Kon ndono la. Macha Allah. Depuis combien d'années yaa ngi ak moom garab gi? Ndax ñu bëri yow da nga mel ni yow média bi nangu woo ci woon génne. Lu ci bare bare. Loolu jaaxaloon nañu bari nag.
Waaw, c'est que nag garab gi bañ ko dalee joxe léegi daanaka bari na ay at, yàgg na lool sax. Mais mus nekk lu ma mus a médiatiser. D'habitude suñu mbokk yeeg ñi ma xam ak yooyu. Temps yi sax laa commencé di ko kii nii, mais yàgg na lool, mbirum cosaan la daal.
Macha Allah.
Ndax booy xool ñi ko daan jël si dañ ko daan rang. Ñi ko daan jël si. Kër ga dañ ko daan rang.
Am na solo.
Waaw.
D'accord, traitement bi bu fekkee doomu aadama bi moom da nga koy limal ci ay traitement yi muy jël ou bien que de bu ko neexee, ça dépend, day jël rek.
Boo ñëwee.
Waaw.
Man personnellement ak sama njaboot.
Waaw.
Su ma xëyee dama koy naan, su ma añee dama ciy naan, su ma reeree dama ciy naan. Parfois sax ma def ko sama ndox naan. Xamoo loolu garab bu am effet secondaire wala garab boo xam ne mën na am excès ba sonal la, xamoo boo ko defoon kon dee naa bu yàgg.
Bien sûr.
Loolu moo ci ne. Ma limal la rek lenn, base bi nebedaay ca la bokk.
Moom ci la bokk.
Nebedaay rek mën na faj 313 jàngoro ci yaramu nit, moom ngi ci.
La ilaha illallah.
Nebedaay li ma lay wax, boo bëggee demal internet nga tàppe nga xool.
Boo paree nag nga composé ko ak alxuraan gi nga xam day ànd ak moom.
Waaw, ak yu mu war a àndal.
Waa kay Abdourahmane, mu mel ni foofu sax daanaka waxtu waa ngi dem. Fi ma jëm directement rek muy beneen wàll, muy saar bu ma neex, muy suratul Ixlaas. Mu mel ni itam lu ma bëgg la, waaye itam askan bi itam bëgg ci tuuti njariñ nga xam ne war nga leen ci leeral.
Lamine, nara ngay di problème de.
Non, parce que Abdourahmane, parce que làqu bi laay bañ mu làqu bi, xam nga làqatu bi laay bañ fu mu toll nii. Des années ma di la topp ci wàll wi, doo nangoo leeral, mais tey nag dem nañ ba benn jamono tàmbale nga, ndax am na loo xam ne tam Abdourahmane askan bi ñoo ko soxla moment bi. Ndax ñu ci bari wératunu. Néew na nga gis koo xam ne ci bopp ba tànk mu du la wax aw ma lu may jàmbat. C'est difficile moment bi. Abdourahmane, dama bëggoon tuuti rek nga baaxee ñu ci surtout Ixlaas bi nga xamante ni surtout nga baaxee ko askan bi ak njariñam.
Waaw, suratu Ixlaas moom dinaa la ci kii, du ma sëriñ nag de, dégg nga.
Ah déet, ah baax na, askan bi ñooy jugé, askan bi jugé, waaw.
Jàng nañu alxuraan ndax daara la ñu yaroo, donc tamit gëstu nañu, am na lu ñu ci xam daal. Léegi dinañ la ci defal tuuti waxtaan rek. Léegi wax la njariñ ci ne. Wax la lu bari lu mu mën. Suratu Ixlaas mooy xul huwallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Daanaka ñëpp mën nañ ko.
D'accord.
Waaw, daanaka ñëpp mën nañ ko. Xaaral ma am lu ma la ci wan.
Bismillah.
Waaw, Mouhamadou Lamine, waaw, li nga ma doon laaj ci suratu Ixlaas, ñu defal la tuuti benn kii rek, ma baaxee ko mbokk yi ci weeru koor bi. Surat bi surat bu am solo la, Yàlla kese lay wax. Booy xool ñeenti aaya la. Suratul Ixlaas dafa nekk 15 baat, nekk 47 lettres. Boo jëlee 4 plus 15 plus 47 daf lay jox 66. Yaakaar naa noonu la, mooy Allahu rek. Boo jëlee suratu Ixlaas, boo xoolee daf ci am ay turu Yàlla yu ci nekk, ndax boo jëlee huwa turu Yàlla la, moo jàpp 11. Allahu 66 mooy Allahu mooy 66. Boo jëlee ahad 13 la, bii 11 la, lii 66, lii 13. Boo ko boolee dafa lay jox 90. Jox tur Yàlla bu ñuy wax mulku, moo la koy jox.
D'accord.
Waaw, ba tey suratu Ixlaas Man li ma ci gën a neex mooy boo ko jàngee ñetti yoon mel nga ni ko jàng kaamil. Kaamil alxuraan doo dégg ñu koy wax. Mais secret bi fi la nekk. Lam yalit lii 114 la. Lam yalit baat bi 30 plus 40 plus 10 plus 30 plus 4. 114 la alxuraan, 114 saar la. Léegi ni nga koy def pour mën a am alxuraan kaamil bi mooy boo jàngee xul huwallaahu ahad ba si lam yalit, da nga koy wax 4 fois, da nga koy wax 4 fois nga eggale saar bi. Nga waat xul huwallaahu ahad allahu samad lam yalit, nga wax lam yalit 10 fois nga eggale saar bi. Nga waxaat xul huwallaahu ahad allahu samad lam yalit, nga wax lam yalit 100 fois door a eggale saar bi. Wala yu la doolam yekk loo ko ahad. Boo ko defee mooy am nga kaamil Système boobu lañ ciy jàngee, ñu baaxee ko mbokk yi ci weeru koor bi.
bi.
Ku koy def, ku bëgg a wàccee kaamil rek da ngay jàng xul huwallaahu ahad trois fois, mais heure boo eggee ci lam yalit, baat bii da nga koy wax quatre fois, eggaat si wax ko 10 fois, eggaat si wax ko 100 fois. Mais heure boo ko eggee ba répété ko rek da ngay eggale waat saar bi.
Tarkal.
Waaw, loolu mooy lu leen doon baaxee ci saar bi, waaw.
tabarkal Ixlaas.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdourahmane, muy suratu Ixlaas, mu baaxee ko li nga xamante mbokku téléspectateurs yi ñu bàyyi xel. Sëñ Abdourahmane, mel ni sax daanañ dinañ Waaw.
Am na lu ma la ci may sax. Lu gën a am solo. Boo xoolee suratu Ixlaas, poids mystique am 972 la. Mooy 972. Lépp boo ko calculé, da lay jox 972. Boo ko multiplier par 2 daf lay jox 1944. 1944 la lay jox. 1944 boo ko divisé par 8 daf lay jox 243. Mooy jamra, moom la ñuy wax jamra. Lii 3 la, lii 40, lii 200, moom la ñuy wax jamra. Moo jàpp tur yàlla bu ñuy wax jaamihu ak latif.
D'accord.
Boo jëlee lii mooy lii jaamihu latif mooy 243. Boo ko multiplier par 8, xamoo lii 4 lettres la. Lii 4 lettres muy 8. Boo jëlee poids mystique am 243 nga multiplier par 8 daf lay jox 1944. Comprendre?
Ok.
Boo jëlee lii poids mystique sourate Ixlaas nga multiplier ko par ñaari baat yi daf lay jox lii lay jox 1944.
D'accord.
Liñ ci mën a génnee fu mu ne lii ki mën nañ toog lu mat ay weer di ci waxtaan bis bu set.
Waaw, di ci décortiquer.
Di waaw, di ci génne ay mbóot.
Tarkal la. Waa kay sëñ Abdourahmane, yaakaar naa am na solo tableau bi nga xam ne indil nga ko ci secret Ixlaas, kon niñ la ko ñaanee woon nga defal ñu ko li ni mel. Daañ ci dellu siwaat. Mu mel ni waxtu bi dab nañu, te ku la gis ne xam ne dafa mel ni tam ni ma ko wax mbóot boobu làqatu boobu dañ koy bàyyi ndax da nga yëngu ci lasraar.
Yënguma, du ma sëriñ.
Non, da nga yëngu ci lasraar.
Yënguma ci lasraar de.
Abdourahmane, fi may jëm tuuti rek muy actualité benn dama lay laaj. Muy wàllu mystique, ñu bëri dañu jàpp ni am na ñoo xam ne gëm nañ ko, waaye am na ñoo xam ne ba léegi gëmuñu ko. Mu mel ni ñaari diggante ñu ngi ñëw, diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne moo di Bombardier. Naam sax dooy ñaan ci wàllu mel ni xamee wuñ la ko, waaye itam dañ lay laaj en tant que ci wàllu mystique, noo gisee ñaari taxawaay ak ci wàllu mystique? Ndax mystique tam léeg-léeg nga dégg ñu ne la jàpp nañ ko, kii ne jàpp ñu ma ci mystique di ko bañ.
Loolu lu am la sëñ bi. Yow mystique dafa yàgg. Mystique moo sax jiitu fii diina islam ci saayir. Mystique moo jiitu alxuraan ci saayir. Maanaam lu yàgg la, xërëm ñëpp xam nañ ko. Mystique nag dafa bari façon, foo pays boo dem ak réalité ak nuñ koy defee. Da lu am la. Nit mën nañ ko jàpp ci mystique, nit mën nañ ko liggéey, nit mën nañ ko lu ne, lu ne am na. Waaw, lu loolu yëpp lu am la moom. Loolu moom ku koy naatable sax moom lu am la. Bu dee Balla Gaye moom ak Bombardier, ñoom ñaar dañu am gaalaj lool.
Am nañ taxawaay.
Dama mës a dégg, waaw, dama mës a dégg Moussa ñi ngi doon wax naan Bombardier ku ko bëgg daan bu ko teg si mystique da ngay liggéey lu koy daan.
Oh.
Waaw, kon kooku moom yaakaar naa man damay faral di suivre lamb. Kon yaakaar naa kon am na ginnaaw te Moussa ñi ngi expert la ci wàll boobu. Balla Gaye tam ñëpp xam nañ tam ñu nekk si ginnaawam. Waaw, donc loolu moom amul sax lu ñuy naatable ñoom daal, yaakaar naa daal ku mën sa morom duma la.
Rek rek.
Waaw.
Tarkal Abdourahmane, looy tàggatoo?
Waaw, xanaa rek ñu wax mbokk yi ne ñu ngi leen di jaajëfal, di leen siyaar bu baax, di leen wax ne rek lu fi jub dëng rek ñun la, lu fi jub nag yàlla suñu borom la ndax mooy jubal.
Tabarkal.
Fii ne leen daal garab gi moom mu ngi fii, képp ku ko soxla rek bu wootee ci numéro yi, bu ñëwee incha Allah dinañ ko baaxee.
Macha Allah, tabarkalla. Mbokk yi, muy Abdourahmane Kébé, PDG ki nga xamante ni rek muy bio bi nga xamante ni Baraka bio 100% naturel, ñu bëri xam ko tam.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi Di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.